Tëngéej sama man maa nekkoon directeur de cabinet bi ni ma koy tooñee.
Ahmed Diop notaire nee na dama bëggoon daara ji, ouais, c'est vrai hein.
Très bien. Aïcha, ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay, actualité bi foofu la toll. Actualité bi ci Tribune yéenekaay wala actualité bi ci réew mi moo di Bougane Gueye Dany.
Waaw.
La noon ba bëggoon mujj na koo def.
Dëgg la.
Maanaam kaso kaso lanu ko yóbbu.
Nekk coppet.
Nekk coppet yóbbu Tamba. Non, moo yóbbu boppam Tamba, ñu nekk coppet yóbbu fële. La rek Pape Coppet moo ko wax, nekk coppet nekk ci pëy.
Nekk ci pay.
Voilà. Comme moom fi mu nekk nii, fii laa fi taxawoon di ko wax, ah, nit ñi di maree mel ne leen ñaar ñoo sonal Sonko ak nguuram. Bougane Gueye Dany la ak Anita Diop. Anita Diop mooy dicté ay loi am ci réseaux sociaux yi, mënaluñ ko dara. Bougane Gueye Dany di dicté ay loi am ci réew mi te mënaluñ ko dara. Bougane Gueye Dany nee na ko boo génnee midi, midi et demi ma génne, nga dem ma dem, nga toog ma toog, nga wax ma wax. Waa loolu tam sàkkum tib googu koo ko wax.
Loolu daa neexul tamit de.
Neexul tam.
Te xam nga. Xam nga yàq moo gën a yomb defar.
Defar.
Te ñi ci réew mi xam nañ ne li xam nañ li ci yàq.
Xam nañ li ci yàq.
Parce que mënoo construire dara, à la minute qui suit ñu déconstruire tout. Mais au finish, la bataille de l'opinion aussi day da ciy jouer.
Neexul nag. Surtout nga nekk koo xam ne nii nee nañ fii yaay ilimaanu jëwriñ, sa voix day compter, nga wax say wax ba teg, waa ji ñëw teggi wax yi teg, te moom ay waxam mënoo koo teggi teg leneen. Non, dafa yéeme.
Dëgg la de.
Donc comme ñoom mënuñoo teg loxo Anita, teg nañ loxo Bougane. Très bien, li ci kanam nag rawali gët.
Ne ko coppet.
Nekk ci fële. Nee nañu nag coppet googee yóbbu ñu def Bougane.
Waaw.
Suñu démocratie de bu doon nit fu mu nekk nii mi ngi réanimation.
Waaw.
Démocratie réewum Sénégal ak li mu dundoon yëpp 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 ci njeextalu nguuru Macky Sall. Ñu foogoon ne nguur gi bu ñëwee démocratie bi dina génne bloc opératoire. Parce que na ko nag jag-jagal sax au moins mu tàmbalee dox, waaye ndekete yoo delluwaat na réanimation. Démocratie réewum Sénégal. Barthélémy Dias nee na Bougane est un otage du régime de Mimi. Mimi nag moom wax na lu muy signifier.
Mimi mooy menteur, incompétent ak irresponsable ak beneen M bi laa fàtte.
Kon moom Manipulateur.
Manipulateur, manipulateur. Menteur, incompétent, manipulateur, irresponsable.
Mi ngi nii ba Bougane est un otage du régime de Mimi. Il dérange. Dafay déranger nag. Barthélémy Dias nee na.
Loolu moom dëgg.
Bougane day déranger.
Ku acci mbaar mi doo bokkuy teen.
Ah kay. Kuy aj doo bokku teen.
Ku laax ci ronal bi doo bokkuy ronu.
Kuy aj doo bokku teen. Te waa ji dafa mel ni bëñ buy metti ci ñoom. Doo xam mujj gi ban bëñ la. Doo xam ban la. Moom kay da boo xefee da ngay boor lépp rek teg nga muluñ lu ko.
Comme disait l'autre.
Non, c'est vrai. Thierno Bocoum moom it ba max nañ ko fa ba max boo xam ne Thierno Bocoum moom faw mu dem xoolaat yaramam.
Mook Anta kay li ñu leen Bang bangee faaw ñu toggal leen xewar moom.
Mook Anta. Non, yéen waa Sàmm Sa Kàddu, ñaar ñii il faut ngeen toggal leen xewar buy da ngay boole buy ak bisaab. ak kel.
Xasum loor Xasum loor ak kii.
Ngeen jox leen ñu naan.
Ak rat ak lépp nañ leen booleel ñoom.
Parce que Bougane moom waxaale ma ko moom. Moom yaram wu tas moom ci moom lay fekk yër moom bañ na ko ba yëre bi dafa xotteeku. Ah, Thierno Bocoum nee na nous avons à la tête de ce pays des peureux et des incapables. Nee na réew mi moom Thierno moo yor ay buxat ñoo ko yor ak ñoo xam ne dañoo télé fépp partout.
Télé partout.
Everywhere.
Incompétence notoire, notable, notifié, notarié.
Loolu la Thierno di maye.
Labellisé.
Tribune yéen kaay di leen fàttali nee na Bougane nag dinañ ko àtte le 30 octobre, flagrant pour outrage à agent, maanaam dafa jàll agent bu nekkoon ci liggéeyam. Looy ree foofa nag?
Pierre Claver Pouy nee na ñu ngi koy fàttali jamono quoi, mi ngi bëggee nee na.
Ah, Pierre Claver Pouy borom Thiès.
Suñu correspondant Bu nekk waa moo ñu teewal fële ci Thiès, ñu ngi koy nuyu ak waa Thiès.
Waaw, borom Thiès.
Benn dëkk ñaari gaar. Ak kii Mbaye Karim temps yi tës nag amul Mbaye moom di ñu dimbali nag.
Waaw, Mbaye moom xanaa.
Mbaye moom.
Ma Buso mu ngoog Tribune yéen a kaay daal na ciy dikk. Boucar Sène ak borom këram ñoom it nee na ñu ngay soutenir kii di Bougane Gueye Dany moom mooy présidente bu amicale des ICP bu Tëngéej. Ci benn yéenekaay.
Grand Les Grand Les Ndiaye aussi. Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, message nay jàll rek.
Waaw, message yi mi ngi dikk.
Waaw, ñi di soutenir waa ji nay jàll rek.
Tubaarkàlla. Lan la gars yi def nga ne?
Xibin yéenekaay daal di dikk.
Na ko coppet.
Yóbbu. Nekk ca pay. Mamadou Lamine Massaly daal dinay dikk renfort Bougane Gueye Dany. Nee na réew mi fi mu toll nii nag, est-ce que kii dawal oto Sénégal nii, arrêt bi ci topp du ubbi bunt bi rek ne ko bëgg tëb tëbal. Ne xam naa ne bu bëggee wax ku tëb ku bëgg tëb tëbal. Ñi des oto bi du bari de.
Réew mi ci Réew mi ci boppam mooy car rapide Samba Laobé.
Waaye
Kenn xamatul arrêt yi.
Ba du Samba Law bi mooy dawal.
Car rapide Samba Laobé.
waaye moom it tama ëpp koy buum de.
Moom kan c'est que ñun nag kenn dañoo raw. Lii moo tax ñu naan ñu kër dof yi ngeen di faj dof yi rek.
Noonu déet, déggoo wax ji de. Kër dof yi. Waxoon naa la mooy fii la ñuy fajee dof yi. Waaw, ñoom waxuñ ne fii ay dofa fi ne, dañ ne fii la ñuy fajee dof yi comme fan.
Fajee dof yi. Donc saa bu ñu waxee rek.
Parce que bu foofa daa waxee ba pare nga wax rek, ngaa koy bëri dañuy yeewuwaat.
Kon dof yi bëri wér.
Loolu tax gars yi seen TV di leen déranger ak Zik FM, parce que fii la ñuy fajee ngaaka yi.
Waaye da jàpp Bougane taxul kër gi tëj.
Alday ah alday
Ah, ah waaw, xojo bombe yi fii la ñuy yeewoo.
Wóor na Yàlla, sérieux leen de, sérieux leen de.
Kër dof yi fii la.
Nee na nous ne pouvons pas rester les bras croisés. Nee na nag fi mu nekk nii ku ne cell nii.
Waa léegi moom lan la nar ndax
Massaly nee na. Waaye jàmbur foofa la. Massaly nee na.
cellu mag.
Cell ku ne cell ci réew mi nii rek.
Waaw.
Di nelaw complice nga.
Waaw, complice nga de, waaw.
Daa fekk nga sàngu tamit te nem nem.
Astafurlah, Yàlla baax na. Yàlla baax nee na cellu fii ci réew mi ku ne cell di nelaw.
Waaw, waaw.
Wala nga sàngu di nelaw, complice nga.
Complice nga de, waaw. Wallaay.
Nee na non, Massaly moo ko wax.
Li fi ne ñëpp a gis, ñëpp a ko gis.
Ndax coppet gi moom ne ko.
Nee na fii ku ne ku fi nelaw nañ la coppet de.
Waaw.
Bien boobu bay nelaw day nelaw benn bët nii di bàyyi benn bi di xool. Parce que à tout moment coppet mën na ñëw.
Maa wax rek.
Astafurlah. Loolu bàyyi ba ko xam du sa waa ji loolu la envoyé message ne la maam bay nekk mu sérieux.
Waaw, waaw, ba dëgg.
Nekk de man dama sérieux de, yéen yéenay tax du ma sérieux.
Waaw. Waaw.
Man dama sérieux.
Waaw.
Yéenay tax du ma sérieux. Foofu nga ne la kuy nelaw fii dañ naa la coppet yóbbu. Nee na nous ne pouvons pas rester les bras croisés. Mamadou Lamine Massaly moo ko wax. Waaye nag Ousmane Sonko ak Maïmouna Dièye mii sur l'affaire ASER mi ngi nii.
Waaw, na leer.
Nay leer nee na.
Babacar Mbaye Ngaraaf.
Waaw, Babacar Mbaye Ngaraaf nee na na leer.
Moom de waaw.
Parce que mënuñu comprendre coowal ASER gii. Démb dégg ngeen Cheikh Yérim Seck lu mu si wax. Nee na du benn scandale de, ñetti scandale moom la ñu mën a wax ci télé.
Yow xanaa déggoo démb la ma la tojal fii lépp.
Après dañ ciy ñëwaat. Fii réew mi toll nii ñun de dañuy jubbanti rek de.
Dégg naa directeur ba nag naan Thierno Alassane Sall nañ jàkkaarloo.
Directeur Jean Michel Sène.
Waaw.
Ah, bu ko neexee kat dañ koy escorté.
Waaye na dem. Waa léegi waaw. Loolu day wane ne waaw, léegi nag bu mënee day woote conférence de presse publique, toog
Moom bu ko neexee. Na wax. Faram fàcce.
faram fàcce jox nit ñi ñi koy topp ci dossier bi ñu koy poser ay questions.
Mooy débat bi.
Wallaay yuuxu dina jub fi ñu ko foogewu.
Ah, moom kat bu ko neexee wax fu mu nekk nii moom Jean Michel Sène.
Waaw.
Comme te dooleel nañ ko renfort. Nee nañ ko defoo dara. Ah. Mi ngi waaye nag defal dara boobu de. Ak maa tay gi sunu yaay maa tay nee na loolu yëpp terewul de. Moom Babacar Mbaye Ngaraaf nee na maa teyoo defoo dara woo loolu du jàll. Nay leer rek. Coowal ASER gi nay leer. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan ci li nga xam ne rek moom moo di actualité bi. Ñu des ba tey ci mbiri Bougane Gueye Dany. Ndeysaan maa ngi gis ñuy xataraayu de fu mu nekk nii. Am na ñuy xataraayu. L'Observateur nee na Bougane entre ombre et lumière, diagnostic d'une stratégie politique suicidaire. Noonee la ko yéenekaay bi gisee. Ndax li mu def nii kat nee nañu lu nekk xaj na ci. Lu nekk xaj na ci. Moom Bougane Gueye Dany stratégie bi mu teg te nëbbatuwul nekk yow boo génnee midi, midi et demi ma génn. Boo waxee ma wax tibb tànk tiiñal. Xam naa tiiñal gi nag dafa neexul. Mag mu wax nga tiiñal ko dafa neexul. Moom ci boppam yéenekaay bi daal dina ciy dikk nee na lu nekk xaj na ci de. Yow de ko oo mu ñëw gis naa benn vidéo muy ñoddi.
Bon. Mu jël nga nangu de.
Xale bi. Waaw, ku moo nga ñëw de.
Waaw.
Xale bi.
Gone gi ci wet gi.
Gune gi ci wet gi, gune ga ca kaw.
Gone gi ci rukk gi.
Ah bon, gisuma ko de. Maa man Samay bët neexut.
Thierno du ko nangoo gis. Thierno, léegi di nga ko gis wala doo ko gis?
Ku mu woo nga wuyu de.
Thierno, xoolal.
Waaw.
Di nga ko gis wala doo ko gis?
Ah waaw, maa ngi doog seen.
Yaa ngi koy doog a gis.
Seen naa ko rek noonu.
Ku mu woo rek nga wuyu.
Waaw, seen naa ko.
Moom de ku mu ne coppet.
Nga nangu.
Doo xaar ku ne la pëy. Yàlla baax na, yéen seen yow leen. Laas yéen kay daal nay dikk rébellion, refus d'obtempérer, outrage à agent mooy biñ ci mujjee doon. Parce que maître El Hadji Diouf nee na ñaar yi lañ ko doon jéem a toppee. Mais xool nañ ba xool xam ne lii moom mën nañu seetee kenn. Ñu ne xaaral ñu ñambaas sa. Ñambaas nag du yàqum sër.
Waaw, loolu lañ wax de.
Waaye nag bu ko dul yëbbal. Waaye mbir yi dafa mel dafa yëbb. Outrage à agent bii daal sàppali nañ ko ci. Ba loolu moo tax fu mu nekk nii moom Bougane Gueye Dany le 30 octobre yóbbu nañ ko flagrant délit.
Waaw, Wally Sàppali moom anam?
Ngir nag ñu mën koo àtte. Moom génne waxagul ci sàppaleegul ci mbir mi, xam naa nag après dina sàppali.
Ay fee la tal, Kër Massar la tal. Gaa ngi ko fay créer concurrence.
Baadu ah.
Ah, foofay basam.
Waaw, fa lay kii pare département bi Yëmbal Nord waaye.
Fa lay militer. Ah bon.
Non, mi ngi fay xëccoo tendance bi ak waa ji sant Diallo barki dem seen réunion bi.
Ah, léegi lii laa la nii yow. Teera li mu wax nii, Bougane Gueye emprisonné dans un ancien enclos pour chevaux.
Waaw, Barthélémy Dias moo ko wax.
Moo ko wax.
Xëy na léegi nañ ko humaniser quoi, je veux dire.
Très bien, defaraat nañ ko, jag-jagal nañ ko. Yàlla baax na, foofu la réew mi toll. Non, réew mi on rek mourir avec ses convictions. Ndax nit ki day am gëm-gëm. Nit ki day am kàddu. Nit ki da ngay doon gor. Parce que moom ci boppam, bu fekkee joxe ndimbal lanu ko téye, lii ñenn ñi di bañ a dégg, mais loolu yàgg na ci moom. Nee naa la depuis seen action ba muy doog a juddu, mbënd mu metti ma, ñu dajale koppar ba fàtte, ñoo ngi fàtte, def naa premier ministre ba moo doon siisu temps yooyu pour ñu yóbbu xaalis bi.
Ah non, c'était le ministre de l'Intérieur.
De l'intérieur, su ma juumul temps yooyu.
Alors c'était Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye moom temps depuis seen action boobu ñun ñoo ngi ku si nekk say bureau. Man maa ngi nekkoon Tëngéej, Mamadou foofu na Géejawaay, ñu def ci liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Bougane mi ngi ci jàkka yi démb, Mouhamadou Moustapha Diagne wax na ko, mi ngi ci école yi, mi ngi ci jumaa yi, les Rohingya yëkkati xaalisam dajale yóbbu. Barki démboo Njaay Touba, pourtant ndimbal yooyu yëpp kopparam la jël daal di say def, te dara ma sukka see fekk na mu daan def la bëggoon defaat sa bàkken, dajale la mu am, àndax ña mu àndal dem di ko yóbbu. Ñu nekk doo dugg ci gox bi ndax am na ko fu ne, te pourtant gox yooyu am na ko fa daan ne, terewul te yóbbu. Subhanallah.
Non, c'est pas grave, c'est pas grave.
Ah, très bien, wax jee rëy waaye terewul de. Nee na mën nga ko ci rey de, waaye du tere ngëm-ngëmam day des, jàppal ma jàpp gi day des. Xam naa ñun waa tës nag bee boo ñu xolaat ni ñuy defee jàppal ma jàpp gi, comme te léegi boo defee jàppal ma jàpp lu nekk mën na la cee fekk. Yéene kaay bi daal na ci dikk de 2 minutes pour lire l'essentiel. Waaye le public dafa joxe info, parce que le public beneen bi anam le public
Waa BMG 44 nee na ñoom ci xat.
44 BMG 44 ah.
Waaw, ñoom Matador, ñoom Fou Malade yi.
Waa alif tam namm naa leen de, alif bu njëkk ba quoi, ñoom njaaya,
Waaw,
Booy bëri moo leen formé.
ñoom ñaga.
ñoom ñagas ndeysaan, Fou Malade, Fou Malade.
Iba bu Rapadio ñu ngi lay nuyu. Boubacar Dieng ñu ngi lay nuyu, Boubacar Dieng ñu ngi
Rapadio,
Boubacar Dieng nuyul ñu ko
nuyu Iba bu Rapadio.
ah, Rapadio.
ndeysaan.
Moom sama waay la, moom Matar, ñoom tout le temps dañuy waxtaan.
Très bien, Madani si ñu koy nuyu bu baax, mu ngi ñu suivre moom it. Le public gis nga bii mooy bi samedi bi passé, samedi 19 octobre. Nee na taupe avec S dans l'opposition qui fait le sale boulot, mooy point d'interrogation. Waa sàmm sa gàddu gis nga la doon wax. Déthié Fall et Cheikh Youm absent.
Mais ki dem moom rek xamul ne dem na. Gars yi yow xamoon nañ bu yàgg dem.
Ñëpp a ko yëgoon.
Loolu laa bëggoon nga wax ko Mamadou Fofana. Xam nga da il faut ngay wax. Loolu laa bëggoon nga wax ko.
Gars yi préparé woon nañ ko bu yàgg.
Donc yow kii dem noonu 80 180 degré, ñëpp xam noonu nañ ne 180 degré yëbam la.
Non, xamoon ñëpp. La mu nekkal moom xamoon nañ bu yàgg na moom rek moo xamul woon ne moom.
Moom rek moom moo ko xamul woon.
Bon, ah, pour la petite histoire, man bon, très humblement ñu ñoo ko génne en exclusivité démb.
Ah,
Mais parce que topp affaire la bu ñu doon topp quoi tam.
Waaw.
Réunion ba sax, est-ce que ñun amuñu woon ko fa toog?
Waaw, bon.
Te yëguñu ko.
Xam naa daal ñu ñoo ko génne et que xam nañ ci lu bëree bëri. Bu ñu demee ba ci kanam, bon, Yàlla baax na quoi.
Barth et compagnie trahis. Kan moo leen trahir? En tout cas, le Public Info moo joxe information bi. Nee na Déthié Fall brise son avenir politique. Déthié def na na mu daan def, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Waa Déthié kon point de presse bu bi waa Sàmm Sa Kàddu def ak la mu ca wax yëpp.
Appel du pied non du Sàmm Sa Kàddu.
Non, moom après.
Doon leeral Ousmane Sonko.
Def na.
Wax nga dëgg, boobu moom kese la woon.
Appel du pied.
Très bien. Mais moom bu dajatee gaañi, lan lay wax?
Carrière am na bu ko xam nga lan moo ci grave.
Politique gu ñànkatang baaxul nag.
Mënoo nekk ak ay nit ngeen xëccoo ci wàllu, du xëccoo sax quoi. Position ku nekk bëgg a joxe position dans le cadre d'une coalition.
Waaw, booy Pape Djibril Fall moo soxla poste bi.
Pape Djibril Fall nekk foofu.
Gars yi.
Loolu moo rafetul.
Thierno Bocoum nekk foofu. Mais Bougane ñu retrouvé wu à la 11e place. Ñeneen ak ñeneen. Lalla Aïcha. Ñeneen xamante ne nii ay tag nañ.
Ñoom ñëpp. Ay bopp.
Mënoon nañ occuper troisième place. Nga dugg ba ci biir.
Cinquième bi la, cinquième
Mais nga wëlbatiku sa waay.
Def la ngay def. Sàmm Sa Kàddu exige la libération immédiate de Bougane Gueye Dany, ah.
Mambay. Actuellement nii gars yi bëri nii di opposé waxoon naa la ko fii keroog de. Keroog wax naa ñu ngi ci biir de, ñu bëri nii.
Ñu bëri nii.
Même affaire Sonko ak Amadou Ba bi, il faut ñu koy topp.
Simba Gaynde
Parce que loolu yi dafa yomb, mënoo accuser un premier ministre d'avoir falsifié des chiffres. Nga toog ba si yàgg mel ni day sketch quoi, naa ko kaañu débat.
Non, loolu moom wax fa dëgg.
L'affaire là ne se règle pas devant.
C'est que man boo bëgg gisee bëgguma ci wax sax, c'est parce que wax fa dëgg. nag comédie bi, ñun dañoo sonn ci comédie bi fii ci réew mi.
Non, l'affaire ne se règle pas. Non, voilà.
Non, c'est de la diversion.
Moo tax ma ne comédie bi dañ ci sonn quoi.
Diversion la. Boo gisee sax tontu yeeg automatisme yee ci am ak tu sens que.
Non.
Xoolal.
Actualité fi mu toll lañ bëgg kii rek.
Non, l'affaire ne se règle pas devant l'opinion, l'affaire se règle devant les tribunaux. Ce sont des accusations graves portées par Ousmane Sonko contre Amadou Ba.
C'est ça.
Xam nga fi may waxee. Donc mbir mi dañ koy topp ba mu leer.
Jeex na.
Parce que ça a coûté beaucoup d'argent au Sénégal. Yënga ne démb dégradé waat nañ notu Sénégal. Xam nga Moody's moo ko njëkk a dégradé, Standard and Poor's dégradé na ko. Te boo matul fiche itam dinañu dégradé. Donc on a beaucoup beaucoup perdu beaucoup d'argent à cause de ces accusations. Investisseurs yi di daw. Caaxaan baaxul.
Wallaay, comédie boobu sax man saa waay gérer leen ko rek. Yéen ñi leen bëgg seetaan ci comédie show boobu, dem leen rek. Loo leen def baax na, dem leen Grand Théâtre wala Dakar Arena, fu leen neex defee leen ko fa.
Di sketch
Amul problème, amul benn problème. Mais wax fa dëgg, ñun duñu attardé wu ci yenn détails yi. Bougane Gueye Dany jugé le 30 octobre en flagrant délit. Yéen kaay bi daal na si dikk ak Barthélémy Dias la mu ca wax. Déthié Fall va-t-il faire défection à Sàmm Sa Kàddu? Yow va-t-il nga toll. Ñu jàll ci Odia.
Déthié Fall moom mënul def défection.
Moo ma jaaxal nag, ñaata nit lay yóbbu?
Mais l'histoire même a démontré que mbirum transhumance doxul ci réew mi. Ña ko def ñëpp, bu élection ñëwee dañ leen di tàpp ba ñu nooy.
Dootoo safe da xaadu saf ñaari yoon.
Bon, maintenant nag.
Fi ñu toll nii wax.
Moom mooy xool nag moom. Carrière am moom moo koy gérer bu ko bëggee.
Xëy na loolu la sentir rek, pourtant nag ndeysaan.
Après foo mënti dem, kenn dootu la wóolooti aussi, moom ça n'engage que lui.
Seulement moom de Dinaa tey quoi, wax dëgg Yàlla moom ñu bëree ko estimé woon naa.
Ndaw la woon. Ah, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Odia ngi noonu, ñu gis Bougane Gueye Dany mu nekk ci kaso bi. En tout cas, tribunal grande instance bu Tamba lañ ca bind. Barthélémy Dias maa nga ca, maître El Hadj Diouf nee nañ mu ngay suus sa wet ga, Pape Djibril Fall ak ki nga xam ne moom mooy Thierno Bocoum ñu ngi koy dikkee renfort. Amadou Ba ma nga ca gannaaw kaso ba naan ndekete opposition kon fii ci Sénégal ñi la mel, boo duggul kaso daanaka doo fës. Ndeysaan, laqatu na daal.